Jëf ci ànd beeg télévision Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg beeg ponk yi ci gën a fës: procès bu Karim Wade ma ngay wéy. Tey ji nag Bibo Bourgi la ñu doon déglu ci clinique du Cap, fa la ñu yebal ab ndaw ngir mën a auditionné kii di Bibo Bourgi. Danti jokkoo ak Adia Talla, suñu ndaw la ñu fa nekkal boobu ba tey. Jafe-jafe ndox ci Ndakaaru, kenn naatablewul ni quartier yu bari ci Ndakaaru ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe ndax ñàkkum ndox. Dañuy xëy suba ba ngoon jot di toltolaan ngir am ndox. Lan moo waral yooyee jafe-jafe? Daan ci jokkoo ak ki yore wàllu communication ci SDE, Ndiaye Diop, ci téléphone lay doon. Lu soxal jàngoroy Ebola, nuñ ko gën a mën a xeexee fii ci Sénégal, jëwriñ ji dénk wàllu wér-gu-yaram mi ngi doon dalal ay mbootaay réewum Japon, waaye tamit ay kër téléphone ak it tamit UEMOA, ngir nag jumtukaay yoo xamante ne ñoom ñooñee ñi ngi ko doon jagleel jëwriñ ji. Jumtukaay yooyu nag daana ko yóbbu ca l'hôpital Fann. Ay matériel la soxal wàllu ko wér-gu-yaram, waaye tamit lépp lu jëm ci wàllu set setal. Loole nag xayma nañu ko ci 100 million ak 30 ci suñuy koppar. Daan ci déglu aw Marie Coll Seck. Jàngoroy Ebola ba tey, loolu nag nañ jàpp ni warta mën a doon gàllankoor ci li nga xamante ne war nañ ko amal fii ci Ndakaaru, di sommet de la francophonie. Ki dalal xel yi nag di secrétaire d'État français au développement et à la francophonie, Annick Girardin, mi ngi amal nemmeeku jamono yi fii ci Ndakaaru. Leneen ci ponk xibaar yi muy nag gëstu gi ñi ngi ko jagleel tey ji taxawaay bi nga xamante ni artistes yi amal nañu ko ngir xeex jàngoroy Ebola. Ñi ngi fent ay way boobu ba tey nag, ay single yoo xamante ni jot nañu koo génne. Single nag moom ba ca gën a fës bokk na ci pecc mi nga xamante ni kii di Salam Diallo nag génne na ko, pecc mu jur coow ndax polémique la jur. Loolu yëpp nag daañu ko faram-fàccee ci kanam tuuti lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg télévision Futurs Médias. Ni ma ko waxee ci ponk yi, jëwriñ di dénk wàllu wér-gu-yaram Awa Marie Coll Seck mi ngi doon dalal ñu bàyyi ko ca Japon ay kër yi téléphone, waaye tamit UEMOA. Ñooñu nag doon ko jagleel ay jumtukaay ci wàllu wér-gu-yaram ak i tamit ay jumtukaay lépp nag aju ci wàllu set. Jumtukaay yooyu daañu ko yóbbu ca l'hôpital Fann, lépp lépp ngir xeex jàngoro Ebola. Xayma nañu ko ci 100 million ak 30 ci suñu koppar. Ñu teewlu Awa Marie Coll Seck ci micro Fati Dieng.
Bugguma sax lim li Japon def fii ci Sénégal, waaye tey dañoo indi ay matériel muy lal, perfuseur yi ñuy defal ndox nit ñi, ay matériel itam pour affaire u set setal, produit ay hygiène ak yooyu yëpp indi nañ ko. Loolu nag mët na, matériel boobu yëpp ëpp na sax 100 millions. Am na beneen organisation boo xam ne santé lay toppatoo ci biir Afrique de l'Ouest, muy OAS. Kooku itam indil nañu lu mat, yàgg na ba ay 50 millions, ñoom ñaar ñëpp, ñii 30 millions, ñii 50 millions.
Lu jëm ci xeex Ebola ba tey, nañ jàpp ni nag warta mën a doon gàllankoor ci li ñuy fas yéene amal fii ci Sénégal, muy sommet de la francophonie. Ki ci dalal xel yi nag di secrétaire d'État au développement et à la francophonie, moom Annick Girardin, mi ngi amal ab nemmeeku jamono yi fii ci Ndakaaru ngir xool nag tolluwaayu liggéey bi soxal sommet de la francophonie. Mody Gaye Mardien.
Wàccaayu fukkeelu ndaje ak juróom bu sommet bu francophonie, jëwriñ ju ñu dénk lépp loo xam ni moo jëm ci développement ak francophonie mu ne kat xew-xew bi dinañ ko amal ci xel mu dal su fekkee ne sax Ebola am na fii ci Afrique sowu jant.
Cette épidémie, elle a fait déjà un certain nombre de morts, trop.
Jàngoro ji, xam nañ ni sax ñi ci ñàkk seen bakkan bëri na, te itam bërëbu fajukaay yu bëri ca Guinée néew nañ ci doole, waaye loolu nag dalagul Sénégal. Te nag boobu jàngoro amul dara lu ko booleeg sommet francophonie bi. Te nag Sénégal moom ak lu mu ci mënti doon moom taxaw na ngir jànkonteeg jàngoro ji.
Voir l'ensemble des délégations et puis s'il y a une inquiétude, parce que oui, ce virus est présent aux portes et chez les voisins du Sénégal, oui, le Sénégal est complètement prêt aujourd'hui à faire face à cette difficulté.
Tukki nemmeeku goo xam ni tax na mu yegg ca centre international bu conférence bu Diamniadio. Foofu soxna si gis ne liggéey baa ngi dem bu baax.
J'ai constaté que les infrastructures sont largement avancées par rapport.
Gis nañ ni jumtukaay yépp yemb na ngir Sénégal mën a amal ndaje gi ci anam yu mucc ayib.
Moi, j'ai pas d'inquiétude. Je pense qu'on sera sans souci au rendez-vous. Enfin, le Sénégal sera au rendez-vous avec l'ensemble de ses infrastructures pour accueillir ce sommet dans des conditions très favorables.
Waxtaan wi mu seq ak Télévision Futurs Médias, secrétaire d'État française jëm ci développement ak francophonie ne kat am réewam dina jël koppar yu takku daal di koy jébbal Guinée, moom mi nga xam ne épidémie Ebola gi da koo daal di sonal lool.
Mody Gueye, nañ jàpp ni base militaire bu Wakaam moom nag moo nar a doon point de départ soxal nag corridor humanitaire, di yoon boobee nga xamante ne rek daañu ko xalal ay roplaan yoo xamante ne dañuy yóbbu ndimbal jëmale ko ci réew yi loru ci jàngoro Ebola. Kon base militaire bu Wakaam moo nar a doon point de départ, waaye tamit moom moo nar a nekk point d'arrivée soxal corridor humanitaire boobee. Procès bu Karim Wade, ni ma ko waxee woon ci ponk xibaar yi, ñi ngi koy wëyal. Tey ji nag ab ndaw la ñu yabal fële ci clinique du Cap ngir auditionner Bibo Bourgi. Ñu jàpp nag ni kon foofee la ñu koy auditionner moom Bibo Bourgi ci clinique du Cap. Daan ci dellusiwaat ci suñu jotaayu xibaar yi. Ñu daal di wax ci leneen, ni ñu ko waxee woon, ñàkkum ndox mi kenn naatablewul ne quartier yu bari ci Ndakaaru ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu tar ndax ñàkkum ndox. Dañuy wër suba ba ngoon ngir wuti ndox. Loolu nag nemmeeku nañ ko sax fële ca Xaar Yàlla ak i tamit Scat Urbam. La ñu fa gën a gis nag mooy camion yiy maye ndox askan wa nag ñoom ànd ceeb dal, waaye am na ñoo xamante ne ña ngay defal yàlla di dimbali askan wa dëkkee foofee. Ibrahima Kamara, Alioune Diagne.
Gox bi si mel ni Grand Yoff, seetlu bi benn la fii. Si naaj wu tàng wi la jigéen ñi di wër di wut ndox.
Sonn nañ trop si ñàkk ndox bi. Ëpp na weer yàlla balaa ñu am ndox ay 1 heure 2 heures, waaye fan yi moom ñëwutul sax faf, daa ñëwatul dara dara ndox moom.
Dañoo fa ba suñu robinet am ndox, wax dëgg yàlla ñàkk ndox bi métti na trop. Ñun presque une semaine tey jii gisuñu ndox, dégguñu ndox.
Scat Urbam moom bu amee ñuy jënd ndox mi ci seeni dëkkandoo ndax ci niñ ko denc ci ay citerne, am ñu koy maye fi sabilillah.
Xanaa ngir yàlla rek, li wajhillaahi taala, te comme que ñun ay jullit lañ, te jullit moom comme que dañ ñoo digal ñi ñun ci suñ biir ñu jàppante ak dimbalante.
Fii bu ñu ñëwee bidon 10 dërëm la ñuy jaay, yeneen sax bidon 100 francs la ñuy jaay si jaboot. Boo jëndee bidon 10 dërëm, boo ko sangoo day jeex, nooy def te bu weer dee da ngay fay sa facture.
Lu soriwul foofe dara bu ñu jéggiwee tali dugg Xaar Yàlla, foofe jigéen ñi di fa xaar ak camion citerne ndox yu SDE ya.
Amuñu ndox mu ñu naan, amuñu ndox mu ñu sangoo, amuñu dara. 6 weer ngi te facture bu ñu fay mi ngi nii. Oto ndox la ñuy woo téléphone moo ñuy may ndox. Sonn nañu nag. Oto ndox waaw.
Jamono bi ñuy ñaax askan wi ñu boole cat ci seeni jikko, ñàkkum ndox mi di yokk xar mi karaw.
Moom na mu mën a santaane ne na nit ñi set moom Macky Sall ba pare téye robinet yi, nit ñi amuñu ndox, amuñu lu naan, amuñu lu ñu lekk, amuñu dara, amuñu lu ñu sete, kon set du mën a am.
Ni yeneen i gox yu bari ci Ndakaaru, ñàkkum ndox mi di lëmbe askan wi ba léegi ni amut benn kilifa SDE bu àddu si li waral li ni mel.
Ibrahima Kamara, ñi moom dafa mel ni sax fafu ñu gis ab camion bu leen di jottali ndox muy askan wa yeewoo fële ci Rëbës. Dañu dox lu bare bare ngir wuti ndox. Loole nag tax na ba seen yëngu-yëngu lu ca bari tàgga témbe ndax amatuñu jot. Suba ba jant bi so ndox kese la ñuy wut. Dañ ci ànd ak Codé Ndiaye jafa xabaar.
Teen day jeex, bu tawulee teen du ñu am ndox, te teen moo ñu ko doon dimbali, te instant nii robinet bi gis nga ni muy xeli.
Ñàkkum ndox doon lu sonal askan wi dëkkee ci quartier bii di Rëbës, di ab quartier bu nekk ci xolu Ndakaaru. Askan woowu di am jafe-jafe ngir am ndox.
Waaw, da ngay ñëw fii suba ba léegi maa ngi bugg a root mais awma ndox. Te bugg naa beneen gaale foofu dafa tëj, ma ñëw fii gis nga ni mu xatee, te suba ba léegi sa oto baa oto waaj mooy fële gaare ba léegi nii awma ndox pour liggéey ko.
Plein centre ville lañu nekk, mënuñu am ndox. Ça fait 2 semaines, 3 semaines mënuñu am ndox. Yeneen quartier yi am ndox, ñun centre ville mënuñu am ndox, loolu du yoon.
Yàgg na moom, sonn nañu wax dëgg yàlla. Chaque jour ñu ngi fii nii 7 heures la ñuy xëy ba heure bii nii mu ñu fexe ba am ndox sax lu ñuy taale wala lu ñuy sangu. Xam nga loolu doon dafa metti tamit.
Wutam ndox dem bay tere soxna si mu def yeneen liggéey ci këram.
Bu ñëwee ay 5 heures du matin balaa 6 heures du matin mu tëjaat. Booy benn paan ngay am wala ñaari paan, après mu tëj. Heure yi nga war a dem liggéey yaa ngi tal ay root yooyu da pare boo rootee léegi nga pare ay 11 heures nga war a dem marché pour ñëw togg. Xam nga dafa metti nga yore ay jaboot pour wala togg jox la ñu lekk heure doo ko mun.
Donte amuñu ndox, facture bu ñëw gën a cher morom ma.
Doo am ndox ba pare te facture bu ñëwee mu gën a cher. Xam nga loolu tamit, loolu yëpp tam dafa metti.
Askan wi dëkkee ci Rëbës di ñaan nguur gi mu andi saafara ci bile jafe-jafe. Waaye balaa loolu ñuy dund lu metti ci coupure courant ak coupure ndox.
Coupure ndox yi di lu metti ci askanu Sénégal, kenn nag mënta wax dëgg-dëgg lan moo waral jafe-jafe yooyu. Ngir leeral dañ ci déglu Ndiaye Diop. Ndiaye Diop, maa ngi lay nuyu.
Lay fay soxna si.
Ndiaye Diop, chargé communication bu SDE la. Kenn réerewul mbir jafe-jafe yi nga xamante ne askanu Ndakaaru ñu ngi koy jànkonteel ndax ñàkkum ndox. Loole sax mën nañ jàpp ni ay weer weer a ngi nii. Yow, ban leeral nga ñu mën a indi ci jafe-jafe yooyu, lu ko waral?
Leeral li ci njëkk indi moom mooy ne wàllu ndox su jamono tàngaay ñëwee ñu koy soxla, lim bi dafay yokk bu baax a baax. Bokk na ci nag li ko gën a yokk mooy al talaata ak àllarba. Ku seetlu xam ne ne fii ci Sénégal, rawatina ñu dëkk ci Ndakaaru, guddi gi ba ci àllarba ji ci ngoon gi courant amul woon. Te xam ngeen tamit courant bokk na ci li ñuy doxal suñu usines yi. Loolu moo waraloon ñaar ci ñu gën a faral di indil ndox fii ci Ndakaaru, muy Kër Momar Sarr muy Mexe, dañu taxawoon. Taxaw boobu ñu taxawoon nag ci diggante bi, li nekkoon ci tuyau yi ak ci réservoir yëpp nit ñi dañ ko jël, ndax kenn mu leen wax bu leen ko jëfandikoo. Jël boobu ñu ko jëloon bi courant bi ñëwaatee, ndax courant dafa wute ak ndox. Courant bu courant bi ñëwaatee boo taalee sa lampe dafay tàkk. Ndox mi nag bu courant bi ñëwaatee boo ubbee sa lu muy ñëw ci saasi, ndax dafa am fu muy jóge. Te réeréew leen mbir ne diggante Kër Momar Sarr ba Ndakaaru def na ab diir, te ngir tuyau yi fees ba réservoir yi mën a fees ba nit ñi war ko mën a jëfandikoo, dafay laaj diir buy mën a tax nit ñi di mën a amaan ndox ci ni ñu ko bëggee. Loolu fekk na ci tàngoor bi nit ñi soxla ko, bi courant bi ñëwaat tamit dañuy may diir boo xamante ni ci la tuyau yi di feesaat ngir mën a indi ndox mi. Loolu moo waral 3 fan yi jàpp 2 fan yi kàcc yu bëri ci Ndakaaru nit ñi seen robinet dafa taxaw, ñi ci des dafa wàññiku bu baax a baax a baax, ba nga gis ci wàllu SDE ngir fexe ba jàppale nit ñi ci utum ndox moom doon utum ndox, wasaare ci lu ëpp 25 ci ay camion ngir ñu leen di yóbbu ndox te duñ fay dara. Ndax ñun xam nañu ne li ñu yor muy wàllu ndox mi, ku nekk saa soo xëyee da nga koy soxla, ba bu ngay tëdd da nga koy soxla. Loolu moom moo tax jafe-jafe yi gënoon a metti ci askan wi jamono jooju. Waaye nekkuñu rek toog di xool, ndax tamit kilifa yi gën a mag am na ci liggéey boo xamante ni sant nañu ko mu jëm ci wàllu plan d'urgence bi.
Ndiaye, Dogguma la, ni ko waxee dëgg la, naam yéen a ngi yebal ay camion citerne yu leen di may ndox, waaye nag doonul luy wéy.
6 mètres way.
Yéen kañ ngeen yaakaar ni wax dëgg nax yàlla jafe-jafe yooyu dana jeex ba nit ñi nag mën a amaat ndox nañu ko daan amee?
Da nga fen sama gémmiñ ci loolu laa doon wax, ndax naa leen ne kilifa yi xam nañ ne am na jafe-jafe ngir mën a indi ndox ñëpp, ba tax ñu indi li ñuy wax plan d'urgence. Plan d'urgence bi dañ ko dénk SDE. 60 000 mètres cubes jour la ñu war a indi fii ci Ndakaaru fileeg weeru juin 2015 te di ñëw. Ci juin 2015 boobu di ñëw, ci diggante bi war nañu indi balaa juin 40 000 mètres cubes yu ñuy yokk weeru décembre 20 000 mètres cubes. Loolu mooy ci année 2015 bi war nañu yokk ci réseau bi 60 000 mètres cubes jour. Loolu bu duggee fekk fii lii fii jot a nekk jafe-jafe yi nit ñi jànkonteel ci wàllu ndox, du ñu wax dina jeex, waaye dina wàññeeku bu baax a baax a baax a baax. Te loolu ay forage la yu bees yu ñuy def 13, ñeent yi ñoom xam nañ fa lañ koy samp ba tàmbali nañu liggéey bi, yi ci des ñoo ngi ci wàllu liggéey bi. Loolu moom mooy li nga laaj ne kañ lay jeex. Incha allah plan d'urgence li ñu bëgg bu sottee ci waxtu ñu ko sotti, Ndakaar du ñu wax dootul am jafe-jafe ndox, ndax tamit kuy liggéey ci ni li ngay liggéey ngay am ay pakk, waaye dina wàññeeku bu baax a baax.
Ñu di ko jaajëfal bu baax moom Ndiaye Diop, moom nag di chargé de communication ci SDE. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci leeral yooyu nga xamante ni indi nga ko ci ñàkkum ndox mi. Wax nga ko gàllankoor moo ko waral, waaye tamit liggéey ba soxal Kër Momar Sarr. Ci noonu sax ñu jàpp ni fii ak juin 2015 ñi ngi xaarandi lu toll ci kon ci liggéey bu sotti boo xamante ne dina mën a tax kon askan wi bañ a jànkonteel ndox ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom lañ nekk jamono yi. Ci la ñuy des di wax ndax it association consumériste ñoom it àdduna ñu ci jafe-jafe ndox mi, ndax ñoom dafa am ñoo xamante ne sax dañ leen a tekk baaxamu tuuma. Ku ci mel ni Momar Ndaw bu Ascosen am na kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko, ñu teewlu reportage yu Fatou Bintou Konté.
Parce que ñun nii la ñuy démarché, bu amee problème dañuy jokkoo ak kilifa yi nga xam ne ñoo ŋàbb loolu, kilifa Senelec, kilifa SDE. Barki démb rek woo naa kilifa SDE, donc kilifa Senelec jot naa ko barkaataat démb. Donc Ñu ngi wax ak ñoom pour xool lan mooy jafe-jafe yi. Bu nekkee jafe-jafe yoo xamante ne bii solution bi ñu wax yéen na maanaa, ñu ànd ceeg ñoom déglu leen. Su fekkee solution bi amul maanaa, ci lay doog a werante doog a amee, te ci werante ci ngay gisee ñu gem ci télé bi di expliquer wala yu mel noonu. Mais bu fekkee ne ñun wax nañ leen ne lii lañ gis, ñu saafara ko bu boobaa, wala ñu wax ñu loo xam ne jàpp nañ ne loolu nekk na, bu boobaa doo ñu dégg, duñ coow, duñ def dara. Donc défendre consommateur yi noonu la, ndax boo nekkee ci mbedd di yuuxu pour ñu dégg la la, mais bu la waa ji di déglu jarul nga yuuxu.
Gannaaw jafe-jafe ndox yi, xibaar yi ñeel waajal ubbi teg l'école yi ñi ngi ci. Liñ ci nemmeeku nag mooy lu soxal wàllu fourniture, njënd meek njaay mi dafa mel ne lu tàggatémbi. Li ko waral nag bokk na ci tabaski bi ñu dëkkmal. Tax na nag ba waajur yi ñu ci bari sax dañuy faral di wutari njaayum livre mi ñuy def ci suuf si, muy vente par terre yi. Loolu nag daanaka moom la ñuy gën a favoriser sax di dem ci librairie yi. Li ko waral wax nañ ko mooy nag tabaski bi nga xamante ni moom la ñuy dëkkmal tey tamit seen loxo jotewul ngir mën a matale ñaax yi, kon ndànk-ndànk la ñu koy def ba muy sotti. Lamine Diédhiou.
Lu leen soxal mooy ay cahier, ay livre ak yeneen fourniture scolaire ñuy jaay par terre. Ñii di jaaykat yi ak parents d'élèves yi di jàpp ni noonu kese lañu mën a def ba génn ci.
Livre yi ak tabaski bi, ku nekk xam na ni sénégalais yi moom du ñu mën a boole loolu globalement di ko jënd lépp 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 ci jamono yi ñu toll. Am na si ñoo xam ne dañuy ñëw, bu ñu ñëw dañuy indi seen ancien livre yi seen doom doon jàngee, ñu defal leen échange, ñu teg tuuti. Am na ñoo xamante ni du ñu indaale ancien livre yi, mais bu ñu ñëwee dañuy waxaale ay livre dog. Boo leen proposé ndax ne leen ndax occasion wala neuf, dañ naan la je préfère les occasions.
Bu école tijjee ni par exemple samay livre yi ma yoroon daaw, damay ñëw échange contre yi ñu jël ren, soit mën na nekk livre bees wala mu nekk livre en occasion. Léegi moom ça dépend si vendeur bi moom moo la naan da ngay teg livre nangam, livre tant tant tant, après boo juboo comme ça nga jox ko sa livre daaw rek mu jox la livre nga soxla.
Ñooñu di ay parents d'élèves di wax ni ak li mënta doon fokk xale jot seen fourniture yi, donte sax tabaski bu jub si.
Actuellement nag xale yi ñu ngi def cours de vacances actuellement si lañ nekk nii, n'est-ce pas? Léegi di ngay ñëw jënd livre pour def cours de vacances, en même temps bu ouverture jotee seen liste fourniture day ñëw te da ngay jënd yeneen livre. Tabaski baa ngi ñëw te tabaski tam ñi ngi naan ndax xar du am ak du am, xam nga loolu tamit vraiment dafa nekk loo xam ne ñaari métti na trop.
Kay loolu moom du fi jóg, mën ngoo jënd après tabaski, mën ngoo jënd avant tabaski, saa yoo amee rek. Saa waay àdduna moom noonu la xëy mat.
Waaw, jàngi bi aussi xale yi vraiment seen fourniture yi te bu ñu solo ci tabaski, xam nga affaire xale bu solee tabaski, bu ouverture jotee bu bëgg a solo encore. Waaw, loolu lépp nag dafay dajaloo ci ñun.
Mu mel ni at bu jot mbirum fourniture doon lu jaaxal parents yi, rawatina ren ji ak tabaski bu muy tombeel.
Lamine Diédhiou, ab téere bu tënk ay jaar-jaar muy footballu Sénégal ci atub 1919 jàpp 1960, ki ko bind nag di Daour Gaye. Ñamu ci delloo njëkkal ci téere bi bokk na ci Lamine Diack ak Malick Sy Souris. Li ci wane nag ay nataal yoo xamante ne dafay fàttaliku démb Sénégal ci wàllu football. Nekkul nag football kese la ci wax, waaye tamit wax na ci leneen muy solidarité ci diggante nit ñi. Aïssatou Paye Fall, Mohamed Dieng.
Tàggat yaram ci Sénégal ci fàttali ngir génération yi di ñëw am fu ñu sukkandiku. Mu doon ab téere bu mën am njëriñ ci askan wi ci jëmmi jamono. Ki ko xaatim di si dellu si.
Livre bi en fait inspiration. Laajte est-ce que am na téere bu ñu bind ci histoire football, amul woon. Et puis ma commencé ko def, dem université, éplucher archives yi, journaux yi de 1933 ak léegi. Ma gis ne amoon na matière, ma commencé dox photo yi, am photo yi. Et puis voilà un peu naka laa doon tombé ci piège bi quoi, parce que piège la en fait.
Ñii di ancien combattant ci wàllu footballu Sénégal rafetlu li ni mel. Téere bi nettaliwul dongu histoire, mi ngi fàttali it ay jëfin ak ay jikko yu rafet.
Déjà valeur de solidarité dafa amoon, tonton Lamine l'a dit, valeur de solidarité et puis respectabilité bi nit ñi amoon entre ñoom ak confiance. Donc ça c'est important que aussi que en tant que nation déjà ñu ñëwaat ci disposition yi.
Li muy def jëkk mooy fàttali ma lu bare. Donc histoire bi li sport Sénégal, surtout football, lépp lay indi. Bu indi yemul ci indi ko ci bind, daf koy indi ci photo.
Kii di Malick Sy Souris di profito ci occasion bi la ngir ñaax état bi ngir mu gëstu ñi nga xam ne ñoo doon ancienne gloire yi.
Soo xoolee ci dëkki tubaab yi ñu daan football bu njëkk, toujours dinañ leen fexeel daal ba ñu am fenn foo xam ni ñu fa nekk di jàpp dara. Mais ñun nag soo demee ba doon mag, Jàpp loolu dara, mais ñu xalaat ni ñun ancien combattant lañ, mais pas ay ancien combattant de guerre.
Téere bi nag, Abdou Diouf mi nga xam ne mooy njiitu francophonie moo ko préfacé. Loolu doon jéego bu njëkk ci pàcc yi ñu nar a jagleel patrimoine sportif sénégalais.
Aïssatou Paye Fall, ñu di la jaajëfal. Gëstu bis bi ñu ngi ko jagleel cosaan ak aada, rawatina ak dogu gi nga xamante ne artiste yu Sénégal yi dogu nañu ko ngir ñaax nit ñi ci jàngoroy Ebola. Ci noonu gis nañ ni ñuy yëngu ci musique rap ak mbalax génne nañu ay single, ba ci Salam Diallo mi génne fecc boo xamante ne sax moom Ebola la ko duppee, di nag pecc mu juru coow, ndax ñu bari dañu jàpp ni wax dëgg Ebola daal jarta génne am pecc, du dëgg du yoon. Ci noonu nag taskatu xibaar bi di Mbagnick Ngom moom rafetlu na xel mi nga xamante ne am nañ ko di xelum pent lile single Fatimata Ba.
Y'en a marre, Carlou D wala boog Salam Diallo, artiste sénégalais yi dugg ci sensibiliser askan wi ci virus Ebola, muy single bu ñu génnee, message wala bokk ab fecc bu bees bu ñu fent, lépp rek ngir mën a wax ak askan wi.
Taxaw ci maanaam fat tëj suñuy frontière. Buñ naan tëj frontière nag, mooy ku ci nekk boo doon set 10 nga yokk sa set ba 50. Ku ci nekk boo doon def naka su dul noonu nga fexe kaa bàyyi. Ku ci nekk boo doon lekk yi nga xamante ni nee nañ virus bi day jaaree ci animaux yooyu, nga moytu ko, nga bàyyi ko.
Bu lu mel ni Ebola duggee suñu réew, ku ci nekk da nga war a jël sa bâton de pèlerin dox ci sa waar. Te defe naa ne mooy li nga xam ne moom laa def ci li nga xam ne moom la ma xamee, muy am woy ak am pecc ak tëgg.
Liñ ci jublu moo di ñu dégg leen, waaye artistes yi am gis-gis bu wuute ci naka lañ koy defee.
Dafa nekk lu graaw, lu tiital ñëpp. Maanaam boo ciy def wala boo ciy wax, na nekk loo xamante ni c'est sérieux, mais bu mu nekk lu ñuy faweek lu ñuy feccantoog yooyu noonu.
Musuma bëgg di tontu ci ay sànni xeer. Dëkk ak dëkk boo tëggee wax, keneen ki tontu la ci tëgg. Ñi nga xam ne tam duñu dégg ak ñi nga xam tam duñu kiis, mooy li nga xam ne moom laa génnee, raxas loxo yi, raxas jikko yi, raxas xol yi, raxas lépp, ñaan ci Yàlla daal koy sànni.
Askan wi nga xamante ne ñoom la ñu jagleel yile produit am ci gis-gis gu wuute.
Su fekkee ñoom dañoo génne woy yi ak single yooyu pour sensibiliser peut-être population bi, man damay jàpp ne lu rafet la, mais su fekkee da nga ci war a def fecc ak yooyu daal, man je ne trouve pas que vraiment.
Mënoo wax ne yaa ngi sensibiliser ci Ebola ba pare di fecc.
Moo xam fecc la wala woy ngir rekk yee askan wi, journaliste culturel bi moom gisu ci dara lu ñaaw.
Artistes aussi loolu la ñuy xaar si ñoom. Fecc moom boo ko njëkkee dégg mën ngaa xalaat ne peut-être fecc dafa xaw naa doy waar, mais artiste man dama ne lépp lu mu mën a def pour joxe message, lépp lu mu mën a def pour créativité mën a exprimer wu rek, war nañ koo bàyyi mu def ko.
Virus Ebola doon ngir ñëpp, nit ñi ànd ak cet, waaye itam bàyyi xel bu baax a baax ci frontières yi. Loolee moo leen tax a jóg, mu méngoog seeni rôle, maanaam jàppee seen bopp ñi yor kàddu ñi amul baat.
Léegi amul Afrika la xewe tax àdduna aju.
Egsi nañu ci tàggat yaram, di ko dooree ak basketball. Tey si nag la ñuy xam ku nar a dem ca final ba, France lay doon wala Serbie. Dana am ku toog morom ma dem. Tey lay doon. Ñoom nag ñaari équipe yi fas yéene jongante ci championnat du monde bu basketball ba ñuy amal jamono yi ca Espagne. Français yi nag wane woon nañu seen bopp ci match poule bi, ndax am na benn poñ boo xamante ne rawee woon nañ ko équipe serbe. Mu mel ne nag tey équipe Serbie mën na jàpp rek ne match bi dana doon revanche ci moom. Suñu ndaw la ñu fa nekkal, Boubacar Kamel Dieng.
Gannaaw seen ndam bu am solo lool bi ñu amoon ci quart de finale yi àllarba bi ñu génn seen digganteeg Espagne, lool it ñu def mbetteel bi nga xam ne mbetteel bu rëy la. Ñii di waa France ñi ngi wër nag am ticket bi leen may ñu dem ci final bi. Waa France yi seen ndam bi ñu am ci Espagne ci quart de finale yi lu wóor dañ leen may doole seen demi-finale bi ñuy amal tey jii ci ngoon si seen digganteeg waa Serbie. Match bi France war ci dëggal ndam bu mu am ci match de poule yi digganteem ak Serbie, ndaxte ñaari équipe yi jotoon nañu daje, waaye it Serbie équipe bu mag a mag la, wane na ko ci quart de finale yi, ndaxte moom moo daan ku ne ràññee lool ci basketu góor ñi ci àddina bi di Brésil. Kon match bu metti mooy xaar waa France tey ci ngoon si seen digganteeg Serbie, te it loolu waa France yi xam nañ ko.
Ça a été un match très difficile contre la Serbie, on a gagné d'un point.
Match bu metti la woon bu ñuy njëkk a dajeek Serbie ci phase de poule yi, benn poñ rek lañ ko gagné woon.
C'est une équipe qui a de mieux en mieux.
Ñoom sax mënoon nañu gagné benn poñ, ndaxte ci match bi muy jeex ci lañ ko gagné.
Il va falloir
Serbie équipe bi nga xam ne équipe bu mag la, am ay tamit ay xale yu ndaw ñu mën basket trop.
juste.
Ñun fokk ñu def match bu baax pour yaakaar génn ci. Ñu ngi jëm ci demi-finale Coupe du monde, te loolu lu rëy la, moo tax fokk ñu waajal ko wàccaay bu am solo.
De Coupe du Monde, c'est quelque chose de grand.
Entraîneur Serbie nga xam ne ñàkk na ci match de poule yi digganteem ak France 31 ci weeru août la woon, benn point rek doxoon diggante ñaari équipe yi. Nee na nag waa France ñooy favori pour match tey jilee. Ka ci gagné nag diggante France ak Serbie dana daje ak États-Unis mi yor raaye bi ci àddina bi ci wàllu basketu góor ñi. États-Unis nag démb ci demi-finale moom moo gagné waa Lituanie 96 ci 68, maanaam 28 poñ dox diggante ñaari équipe yi.
Boubacar Kambel Dieng, ñu di la jaajëfal. Football la ñuy jeexalee xibaaru tàggat yaram yi, wax nag ci ñaareelu ndam bi Sénégal am ci kaw Botswana, nekk nag ndam lu rëy ndax Sénégal nag gagné na ci ñetti poñ naam, waaye nag nañ jàpp ni ci ay jafe-jafe la wane boppam ci ñaareelu tour bi. Ñi nag di ay taskatu xabaar ci wàllu tàggat yaram di ci am ak njàngat, Cheikh Tidiane Dione.
Sénégal amaat na ndam gannaaw bu mu dóoree Égypte, dal dina ciy teg Botswana. Mu nekk ñaari ndam yoo xam ne dafa tegaloo. Équipe nationale bu Sénégal mel ni jamono ji daal dafa gis biddéewam.
A priori jàpp nañu match bu yomb la, mais à la fin on s'est rendu compte que véritablement match bu métti woon na ci équipe nationale bu Sénégal. Donc génn nañ si, dañuy sant Yàlla.
Bi mel ni Botswana, Zambie, Ouganda, équipe yooyu fa ñu dëkk dañuy jafe footballal, dafa ñu nekk ci zone yooyu kenn xamu leen. Donc day équipes yoo xam ne ils sont dans l'ombre dëgg. Waaye nit ñi doon nañ ci xaar match bu métti, waaye xale yi dem nañu am mental vraiment xarañ, ñafe, def fulla ak fayda. Jafe jafe na woon nag, waaye wane nañu lu li nga xam ne loolu lañ leen di demandé woon, mooy ñu dem ñafe ji gagné. Te comme nag dañuy wax ni match yëpp mënul rafet, gagné yëpp mënul rafet, waaye bi ci am solo mooy gagné, indi ñetti point, dugal deux buts sans autant bañ a jël benn.
Ci ñaareelu pàcc gi, ñii di gone Alain Giresse yi ñoom daal jotoon nañ ci sonn lool. Li ni mel sax ñii daal di joxe seen xalaat ci wàllum coaching bi.
Bëri su dañu posé question boobu, comprendre ñu lu tax Sénégal lii dal leen deux fois de suite yi nga xamante ne dañuy ñëw di fubal te du ñu am un attaquant de pointe, alors que am na ay attaquants yi nga xamante ni ay attaquants de métier la ñu. Moussa Sow ma nga fa, Konaté ma nga fa. Parce que ñëpp gisoon nañu que équipe bi mi ngi doon flancher gravement, parce que dem nañ ba benn instant Botswana daf ñu dominer complètement dans le match.
Solo li ñu ko demandé woon pour sénégalais yi mooy mu gagné. Sénégal gagné am ñaari victoire tegle, gagné na. Munu fu mu nekk nii dañu war a ànd ak daal, ñu gën a réfléchir, xool moom aussi bu ñëwee mu jàngat ci cassette yi, xool lu mu war a yokk ak lu mu war a yokkaat ci équipe bi pour taxawal ko mu gën a am ndam.
Sénégal daal di amaat ñaareelu ndamam ngir yoonu Maroc 2015, waaye ba léegi ñuy fàttali ni équipe nationale bu Sénégal moom daal war na daral ñii di waa Tunisie ci 10 fan wala 11 fan ci weeru octobre gi ñu dëkkmal. Li ñu mel daal di ñeel ñetteelu journée bu éliminatoire bu CAN 2015.
Cheikh Tidiane Dione, cant ak ngërëm ñeel na li yéenekaay yi xëyndoo ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
École bu tijji ñu inscrit gone yi ñu dem toog, duñu gis ay jàngalekat yu leen jàngal ca la ñu jëm. Li ko nar a indi mi ngi ci Observateur. Ubbil journal bi. Serigne Mbaye Thiam di jëwriñ gémme wàllu éducation, yéenekaay bi dañu moo bëgg a ubbi école yi 29 ci weeru septembre di 29 septembre. Loolee syndicat gi ëmb jàngalekat yi ñoo ne du ca dal. Loi bi li mu santaane noonu la ñu koy defee, duñu tijji l'école yi ca benn fan ci weeru octobre jotul. Yéenekaay bi dañu ñoom jàngalekat yooyee sax ñoo ngi sàkku ci seen naataango jàngalekat yi bu l'école tijjee ñu dumóoyu ko wan ko ginnaaw lu ñu ci góobee gar ko. Sud Quotidien nañu Serigne Mbaye Thiam ak li mu santaane jàngalekat yi awuñu yéene def ko. Kuréel gii di grand cadre des syndicats enseignants ñoo ne duñu ko def. Te it lu aju ci wàllu njàng mi, app ba ñu jàpp mu di benn fan ci weeru octobre ñu santaane ko noonee la ñu koy def. Kenn ubbi fi benn yoon 29 ci weeru sàttumbar ndax jamono jooje du fekk ñu jekk. Populaire nañu jàngalekat yi ci boppam ñoo caaxaanul, nee nañu ubbite école gi duñu nangu ñu koy yootaan. Bés ba ñu ko daan jàpp ci bés boobee la ñu koy amal. Yéenekaay bi di Populaire nañu te nag coow li yamul foofee, ne ñoom jàngalekat yi ak seeni ñaxtu am na leneen lu ca dolleek mu di logiciel bii ñu naan Mirador bokk na ci li waral coow li. Direct Info moom xëy ak ñun directement ci li jàngalekat yi bëgg mu di ñu dàq Serigne Mbaye Thiam ci bopp ministère éducation. Ministère de la santé, kilifay réew mi ñoo ngi ciy pexe ngir gone Guinée gi fi indi woon jàngoroy Ebola ji, gannaaw ba ñu ko fajee ba mu wér ñu delloo ko ca am réewum. Walf Fadjri xëy ci xëy ñu xamal ne gone Guinée googee Sénégal ngi wàcc nu mu ko delloo, waaye la ciy ñuul moo di xale bi dafa am ay conditions yu mu teg. Conditions yooyee Awa Marie Coll Santé jëwriñ gi ñu dénk wàllu wér géram ne ñu ci la Sénégal moo di xale bi nee na dafa bëgg a delluwaat Guinée ga mu cosaanoo, ñu xoolaat boppam.
Defi tëpp tëppalam laal ci bagage yi sangatu soog a ñëwaat. Observateur nañu gone Guinée gi dafa rëcc rek ba dugg fi, waaye terewul waa Sénégal mosuñoo jug ci jël ay matuwaay ne jàngoro Ebola jekk ba mu jibee ak léegi waa Sénégal matuwaay yuy jël toqi wuñu ci yox yoxi wuñu ci ne lu toll ci 211 doomi Guinée yu bëggoon a dugg ci réew mi dañ leen a refoulé, 10 doomi Sierra Leone ak ñett yu bëggoon a dugg ci réew mi dañ leen a refoulé ak juróomi doomi Amérique. Amérique fa la Washington nekk. La Sénégal nañu Sénégal am na fa beneen ambassadeur bu bees, Babacar Diagne ma jiite woon rajo télévision Sénégal gannaaw bi mu doon ambassadeur u Sénégal ca Gambie, moom la ñu takkal léegi ndombal tànku ambassadeur u Sénégal ca Washington, mu wutu fa kii di Cheikh Niang ne moom it moo war a doon ambassadeur u Sénégal ci benn ci réewi Asie yi. Général Abdoulaye Fall mi ne woon ambassadeur u Sénégal ca Portugal te ñu woolu ko gannaaw livre colonel Abdoulaye Assis Ndaw, moom général Abdoulaye Fall moomee la Sénégal nañu wutal nañu ko ku koy wuutu ca Portugal. Macky Sall li muy xaar moo di waa Portugal tontu ko. Enquête nañu wàllu diplomatie ak dogale ñu ca jël yamul foofee ne Sénégal gannaaw ba mu jëlee ambassadeur am ba woon ca Iran 23 ci weeru février atum 2010 ndax la ñu doon tuumal réewum Iran moo di ñooy jox fi MFDC yi ay ngànnaay ba ñuy song suñu soldaar yi congu ga ca mujjoon 16 soldaar faatu nañu ci lii taxoon Sénégal dagg ak lëngoom diggam ak Iran. Yéenekaay bi nañu loolee Sénégal dellu na ca gannaaw. Babacar Ba la ñu fas yéene yóbbu ca Iran mu doon ambassadeur bu Sénégal ca moomile réew. Saliou Ndiaye mi doonoon recteur université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, enquête nañu def nañu ko ambassadeur u Sénégal ca Gambie. Massamba Sarr mi consul Sénégal ca Maroc mi ngi ci Observateur. Lu aju ci faatuk Charles Ndour di doomu Sénégal ba ñu faatoon ca Maroc, Massamba Sarr ne wàllu Observateur am na ñeenteelu nit bu police Maroc teg loxo ne dañoo gis ne loxoom génnul ci faatuk Charles Ndour. Modou Ndaw Tyson ci xët u njëkk sunu lamb ci ay mbiram la yéenekaay bi xëy. Journal bi nañu gannaaw ay année blanche yu mu tegale ci lambo ji mu war a dellusiwaat diggam ak Gris Bordeaux. Tyson ñetti mbiram koy xaar: 10 at yi mu toog moom borom génération bul faale déggu ca ndam mu daal di koy dakkal. Beneen bi ci topp moo di siggil Pikine joxaat ko dayo ji mu awoon ci wàllu lamb. Ñetteel ba moo di fexe ba woon nit ñi ne du ab ñëw buy dox ni ko Mbaye Gueye tudde woon. Tyson mbër la te mi ngi ci lamb ji. Meneen mbër mu nekk ci lamb ji magam xëy na wax ci sunu lamb mu di Bombardier. Mag ja di Papa Dia moo xëy tontu Birahim Ndiaye mi ne woon Bombardier na def ndànk ci Modou Lo ndax Modou Lo mën naa doon tooke ci moom. Papa Dia ne loolee lu am la, Modou Lo danger la ci Bombardier. Moom Bombardier B52 le roi des arènes ci Observateur man may ci soxla Modou Lo, ki mu soxlawul temps yi moo di Balla Gaye 2 Triple S doomi Double Less. Li tax Bombardier nañu Balla Gaye daa feebar na dem faju ji bu noppi moo gën muy ñëwaat ma koy daanaat ñu naan ko wopp laa daan.
Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu di la jaajëfal. Yéen ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti, cant ak ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina ñëwaat 19h30 ak 20h ak yeneen i xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen.